Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqihi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab li warzuqni min kulli aana dayqi ajlan ajilan bil bishri mahmadin hatta uqima li diinillahi arkana yasir ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara wa tudib li samaskana ka sama wal aradi wal hawa biya musharikin li mashkura ajib wa sallim subhana hasan di Muhammadin waltahib li fayqin lana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Xanaa ñu ngi ci rakkaate, ñu ngi ci kon ñu ngi ci 18 fan ci Rabiu Saani, rakkaate gàmmu. Kon ñu wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndénkaan lii maa ngi ko tudde Faysalu Tafriqa, Faysalu Tafriqa baynal xaqi wal mayni. Mooy ndénkaan loo xam ne dama koy dénkoo ba noppi di ko dénk waa Faydu gépp, mooy sunu lay ñun ñëpp ci sunu kanam. Yàlla ñu Yàlla nekk lay wu neex ci noonu. Ndénkaan li sëñ Sohaybu boobu radiyallahu taala anhu wa qaddasa sirrahu wa qaddasa sirrana bi sirrihi moo ko dénkoon sa turandoom wa wàcc ci fan yii, mooy Cheikh Abo Madiyana Chouaïbou Jenn Ibnu Cheikh Mouhamadou leen Baara Jenn Ibnu Cheikh Issa Jenn. Ñu ngi koy jaale ñëpp, ñu ngi koy jaale waa ñenn yëpp, di ko jaale murid gi yëpp ak islam bi yëpp. La ca jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, la ca jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak xalifa Cheikh Issa bi yëpp rek ak Cheikh yëpp. Waaw, xam naa bataaxel bii nga xam ne ninkaan yi nga xam ne buñ ci duggee dana leer. Cheikh Abou Madiyana Chouaïbou xadasalaw sirrahu sirna bi sirri moo koy dénk dongaam ba Cheikh Abou Madiyana Chouaïbou Jenn. Leer na nañ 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 nañ. Maa ngi koy dénkoo te di ko dénk waa Faydu bépp. Mbindum loxoom nii nga xamante ne moom lañ tiim nii, kon ñu déglu ko, bokk ko taatan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alwaasi arrahma walmufarriji ahsana tafrijin inda ishtidaadi al azima, wa huwa allazi yuuti man yashaau min ibadihi alxikma wa yaxtassu bi mahabbatihi ulil asmi almaarufiina bi ulwi lhimmati almustaxiliina laylan wa nahaaran bi taxsiini alxidma wa taadimi alxurma. Nee na day mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne muy yaatuma yërmande, ma nga xam ne mooy wuññi njàqare ci bu jafe-jafe yi këppoo ci jaam ñi, mooy ki nga xam ne mooy jox ko soob xereñteef te mooy xikma, te mooy jagleel cofeelam nga ulil asmi, gaa yi nga xam ne ñooy borom dogu ya, yi nga xam ne xameef na leen ci kawek yitte. Ñu mooy ñi nga xam ne dañuy soxla woo guddig bëccëg ci rafetal taxsina xidma, ci rafetal xidma bi, xidma jëfal Yàlla, nga xamante ne seen cër yi yëpp, seen xel yi, seen xol, seen ruu, seen lépp daal, seen sirru yëpp rek, li mu taxawaay bi mu war a taxaw ci xilaafa gi borom bi tabaaraka wa taala, ña ngi koy jéem a matal te seen xidma matal. Al xusnu mooy al kamal huna kamal matal liggéey ba ma sëkk. Wa tansimil xorma ak màggal matal dëgg-dëgg Orma ji nga xam ne moo war a am su diggante borom bi taala. Bi xanaa tiis bi nga xam ne moo gën a gaaw ci loo bëgg ci aw yiw mu xëccal ko mooy wattu Yàlla. Wa sababu lazi yujibu li dawihi xusna ma siyaada, mooy sabab bi nga xam ne dana bijjil ñi nga xam ne ñoo ko moom, ñoo ko yor, la gën a rafet ak la gën a tedd. Kon day fal taaruj alayha, kon yow na nga daal di aw foofa rek. Waltus nil inaana ilayha, na nga daal di yow yëkkati sa një, teg sa njëw ca moom. Wala taaudu aynaaka anha, bul ko moyale sa bët mukk waay. Wa xasbuka, doy na la, min sharafiha, ci tedd nga am moom wattu Yàlla, ragal ko, dana ko leeral sharafiha wa fadliha, nga nilam an qaala Allahu taala fiha, ba borom bi wax ne te moom kat wa huwa asdaqu qaa'il, te moom moo gën dëggu ci waxkat yi dëgg yi. Lu mu wax dane inna akramakum indallahi atqaakum, ñi gën a tedd fa Yàlla ci yéen day mooy ña ko gën a wattu ay tereem, jëfi ndigalam. Wa an qaala as-saadiqul masduq, mu waxaat ka nga xam ne mooy ku dëggal ka te ñu dëggal gu mbiram, ku dëggu ka te ñu dëggal ko, te mooy sallallahu alayhi wa sallama. Inna awla naasi bi yawmal qiyaamati almuttaquun, nee na ñi gën a yey ci man bis penc, waay waay, ne fa moom, ne fa liwaawul hamdi taqoog moom, nee na ñan la? Mu ne xanaa mooy ña doon wattu tere ya di jëfe ndigal ya. Mu daal ne man kaanu wa haysu kaanu, kuñ mën a doon rek, kuñ mën a doon rek ak fuñ ne. Fal fadaa'ilu, ngëneel yi, kulluhaa, léppi ngëneel, wala fawzu, texe, najaat, mucc, karamaat, kaaw téef yi, fi kiltay daara yi ni ci ñaari kër yi, àdduna alaxira, man watatun bi taqwa, ñi ngi ko wikk ci moytu tere Yàlla yi. Wa mutaalliqatun biha, dañu ca la aju de, laa bil intisaab, du nekkat laa bil ansaab, du nekkat ay ngo ak ci mbokk, déedéet, wala arham, di way sama nangam mbokk sangam laa bokk, déedéet, wala bil amwaal, du ne di nga ko wikk ci alal yi, wal xotaam ak poñefteef bi, wala bi shay'in aaxar, wékku ju ko ci leen de. Kon ci taqwa rek lañ ko wékkoon. Suba inna maana taqwa, mu ne nag maanaam taqwa nag lan la li fi? Mu ne huwa iltisaamul taatillahi tabaraka wa taala wa tarki maasihi. Mu ne taqwa boo ko déggee mooy nga taqoo ndigali Yàlla yi te bàyyi tereem yi. Wa in chita, bu la soobee it nga ne taqwa de mooy huwa imtisaalul ma'muraat, mooy jëfandikoo ndigal yi, wa tinaabul manhiyaat, mooy moytu tere yi. Saahiran, ci lu biir, mooy tere yu biir yeeg yooyu, ak ndigal yi nga xam ne moom yu feeñ yi la, wa baatinan, ak yu nëbb yi. Wa in chita, bu la neexee nga wax ne xulta huwa tinaabul al abdi kullama yubidu min anillah taala, mooy kat nit ki kat moytu lépp lu koy sorel Yàlla. Wa in chita, bu la neexee qulta huwa ijtinaabul abdi ma siwallaahi taala. Bu la neexee nga ne moom sax day taqwa mooy jaam bi moytu lépp lu dul Yàlla, wattu lépp Yàlla, daw ko. Mu ne waxad dakara laha al ulamaau xamsa darajaat, te taqwa day borom xam-xam yi wutal nañ ko juróomi daraja. Al ula, bu njëkk ba, hiya itiqaul kufri, mooy fexe ba moytu weddi. Suñ bu ne loolu day wax wa maqaamul islaam, mooy loolu mooy nga dugg ci lislaam, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu nga dugg, loolu nag maa ko ci ñambaas. Kon la islaam. Wasaaniyatu, daraja ñaareel ba mooy ittiqaul maasi, Mooy nga moytu tere yi. Wa huwa maqaamu tawba. Bu dee ca suufiyanke ya mooy maqaamu tawba. Nga xam ne escalier bi ngay jégga teg sa tànk ngir dem. Tawba mooy dellu ci Yàlla, tawba mooy bàyyi lu bon la nga newoon. Wa saalisatu, ñetteelu daraja ba, ittiqaau shubuhaat, lépp loo xam ne dafa lënt diggante dagan nag daganut ja leeru la nga moytu ko. Mu ne boobu mooy maqaamul wara. Te suuf yanke ya mooy sàmm, maqaamu sàmm. Sàmm mooy nga bàyyi loo xam ne kat dara néewu ca, ragal ne kat mën na laa yóbbu ci lu dara ne, maanaam safaan ba. Wa rabiatu, darajay ñeenteel ja mooy ittiqaau baadil mubaaxaat, seet yenn yi nga xam ne dafa dagan ci yow, Yàlla daganal ko, nga ba ko ngir Yàlla, ba ko ngir mu fekoo ko safaan ya. Wa huwa maqaamu zuhdu, nee na booba suufiyanke yi mooy maqaamu zuhdu, dëddu. Dëddu nag kon leer na, ba dem ci Masaalik dana leer. Wala xaamisatu, juróomi escalier ba mooy ittiqaau xuduri gayrillahi alal qalb, mooy nga moytu dara di teew ci sa xol bi lu dul Yàlla. Wa huwa maqaamul mushahada, nee na bu maqaam boobu mooy wax ci suufiyanke yi maqaamu mushahada, dem ba ne jàkk Yàlla ba mu fàtte loolu ku dul moom. Wa zakaru laha aydan sab'u bawaa'is. Mag ñi suufiyanke yi wax nañ ne kat taqwa boobu am na juróom ñaari mbir yoo xam ne moo la cay sawarloo. Wa min wa hiya xawfu l iqaab, bu njëkk ba mooy ragal mbugal. Moo tax kon dana la dimbale ba nga wattu merum Yàlla. Wa rajaa u sawaab, yaakaar ab yool dana la yóbbu ci wattu tere Yàlla, jëf ndigalam yi. Wa xawful xisaab, ragal regle ba bis penc dana tax ngay jëf ndigal ba tere. Wal xayaa bi nasarillahi taala, ak kersa wu ci Yàlla di la xool fekk la ca lam la tere. Wa taazimu jalaalillah, ak màggal màggu Yàlla ga. Ku baax ka ma nga naan ca xoqay isfil bidaayaati xawfu zanbi yasjuruhum fi nihaayati ilal jaati. Loolu maa ko ca ñambaas. Kon léegi kon wa sidqul mahabba, ak dëggalu sopp fii ci moom borom bi, ko sopp Yàlla dëgg-dëgg du ko moy. Noonu la ko Rabian waxe woon, suñ tuwaa ngoy wax ci muñ moo ndóore ni loolu tey maa ko ci ñambaas. Wala ilmu, xam-xam nag moom it li xawlihi taala, Yàlla moo wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa. Li fi ne dëgg kay mooy ñi ragal Yàlla, ñi jàq ngir Yàlla, ñooy ñi ko xam. Sëñ bu ne wa zalika anna al xasiyata, naka jàq day tulaasimul ilm, dafa taqaloo ak xam, al ilm naafi, asma ilm naafi, nga xam ne xam-xam bu am njëriñ. Wa hiya taabiatun lahu, maanaam léegi njàq rek moom koo xam rek xam-xam bu baax rek da nga jàq. Wa huma shay'aani maqrunaani, ñoom ñaar dañoo lënkaloo, xam ak ragal. Laa yasixu, du wér, ahaduhuma biduni saaxibihi, mu ne kenn ca ñoom du wér ne am na lu may moroom ja daa lënkaloo moom. Isil ilmu bi manzilati ash-shajara, day mel ne xam-xam kat mi ngi nekk ci darajay garab ga. Wala ibadatu bi manzilati samara, day mel ne jaamu Yàlla mooy mi ngi nekk wàccuwaayu mejjan téef ma. Mu ne fa sarafu li shajarati, mu ne tëdd nga ji garab ga la. Ishiyal aslu, ndax mooy cosaan la. Waaye nag nee na laakin al intifaa, jëriñu nag moom innama huwa bi samaratiha, njëriñ la la ñuy jëriñoo. Kon xam-xam da jëfewoo ko it du am njëriñ.
Mu ne fa idan laa budda lil abdi an yakuna lahu fi kilal amrayni qismu. Suñu saa bu nekkoon kon day jaam bi, jaamu bi Yàlla bi, mun na ñàkk ci ñaari mbir yooyu, mooy xam ak jëfe xam-xam, mu am ca cër. Wa min kilal jawharayni sahmu, ñaari mbelli wurus yooyu bu ci mu am ca dara. Wa illa kaana sa'yuhu habaan mansura, bu loolu nee na ab doxam day nekk pënd rek maali faro. Suma innahuma naka ñoom ñaar xam ak jëfe jawharaani ñaari doj yu mbelli wurus la yu tedd, nafisaani yu tedd yu kawe. Bal huma li fi ne saqat alaqaani thaminaani. Man nga ne ñoom daal kon ñoom ay mbell lañ yu tedd, moo xam sax jamaa la ñu doon. Li ajlihima xuliqatil xalaayiq, xam jëfe xam-xam ba, xam Yàlla jëfe lam la digal. Nee na moo tax ñu bind mbindaafon yi kulliha waaw kulluha li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sallam daa wax ne kaana allahu taala wala shay'a ma, nee na Yàlla day nekk na ne tum naa nee na te dara nekkut.